Ndeysaan, noonu la ko malaaka yi dóoree marto tëll. Siidi daldi bënn juróom-ñaari suuf, jóge ci kaw di wadd di wadd ba bënn juróom-ñaari suuf, boole ko ay yuuxu yu méttee métti. Ndeysaan, noonu bi yaram bi mokkee rumbux, ñu dóor ko marto boobu ba mu bënn juróom-ñaari suuf, ñu andiwaat jëmm ji defaraat ko ba mu melaat na meloon, ñu dooraat ko ko dóorub ñaareel. Siidi daldi bënn juróom-ñaari suuf, boole ko yuux yu méttee méttee métti métti. Ndeysaan, noonu ñu topp ko di ko dóor martu yi, yaram bi di tasaaroo di dajee ko benn par benn, cër bu nekk mokk, yax yi mokk rumbux, jëmm ji dara desatu ci. Metit woo xam ne foo ko natt weesu na ko. Am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Mu yuuxu yuuxu yu méttee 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 métti. Bi mu nekkee ci étape boobu, malaaka yu mbugal ko, dóor ko dóor yu métti, duma yu méttee métti métti ci biir bàmmeel bi, boole ko martu yooyu ñu ko doon dóor, dóor ko martu yoo xam ne métti bi maar day taali. Ndeysaan, noonu nag bi nga xamee ne def nañ ko mbugal yooyu ba mu delluwaat ca bàmmeelam, tëdd nag ndeysaan, cër yépp bañ, yaram bi di yëg coono ak metit ak wextan ak diis ak tàngoor wu tara tara tar ci biir bàmmeelam. Mu nekk ci loolu di ko dund, di jooy jooy yu metti, di wut ndimbal ak wallu. Bërëb ba wét, gisul kenn, déggul kenn. Barab ba tiit lool, lëndëm kiris, du gis dara. Lu muy gis rek lu ñàng lay doon, du doon lu ko neex. Waaye di dégg ay kàddu yu naqari, léeg-léeg mu dégg ku romb daal di ree, mu dégg ko xaxataay, fit wi di tëf tëf yi, mu yëg tiitaange gu taratar, xol bi di metti, di jooy, bëti weqat, ronga ñi di jaar gauche ak droite. Gisul kenn ku ko dimbale, gisul ku ko wallu. Coono gu tara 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 tar tar gane ko ci bàmmeel bi. Ndeysaan, waaye nag ànd ak loolu yépp moo ngi doon tiit di ragal malaaka yooyu ñëwaat di ko laajaat wala ñu koy dooraat martu bi, ndax la mu doon yëg bi ko ñaari malaaka yooyu di Munkar ak Nakiir di mbugal, yëg-yëg yu tar yooyu taxoon na mu diisoon lool ci yaramam ak ci xolam, xamul nan la war a def. Waaye daal moo ngi doon ñaan Yàlla bu mu gisaat ñaari jëmm yooyu. Ndeysaan, noonu mu jékki-jékki dégg ko ko daldi woo ak kàddu.
Sidi, Sidi, yaa ngi may dégg? Xam naa ne yaa ngi may dégg bu baax, ndax sa nopp yi dañoo yokk volume bi ba muy dégg bu baax, sa bët yi ñu yokk gis bi ba muy gis bu baax, sa bakkan bi xet gi ñu yokk odeur bi ba ngay xeeñtu bu baax. Bi ngay nekk ci àdduna dangaa meloon ni ko doon nelaw, bi nga dee nag nga yeewu carrément, di gis-gis bu leer dëgg-dëgg gis, di dégg-dégg bu leer dëgg-dëgg dégg, waaye itam di xeeñtu xet bu baax a baax a baax a baax, odeur bi di ñëw ci yow normal, sa yaram di yëg bu baax a baax a baax. Kon bénéfice fii nga koy amee wala pertange ba faw. Àdduna bi dafa nekk dund bu gàtt, dund bu gàtt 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 gàtt. Yow lan moo tax toskare bi ak toroxtaane gi dal la? Lan moo tax nga ñëw ci bàmmeel nekk ku perte, nekk ku texee di? Lan moo tax bi ñu la suulee say mbokk jublu la penku, bi nga deewee rek biñ la wanee ginnaaw lañu tourné sa koor, sa néew bi jublul ko sow, jublul ko sow. Fi mu ne penku lañ la jublu, waaye sa néew ku ko sulli woon da lay fekk ñu jublul la sow, ndax nekkoo ku texe. Lan moo tax nga texee di? Ana lan nga nekkee woon ci àdduna? Waxal ma dégg, yow laay waxal.
Noonu Sidi ñu daldi koy delloo làmmiñam, mu mën a wax bu baax, waaye mënta jug, mënta def dara.
Xool ak dégg rek la mënoon. Ñu damm làmmiñ bi, mënta yuux, mënta def dara. Waaye bi ko lisaanu xaal laajee kàddu googu, laaj ko ne ko lan nga nekkee woon ci àdduna ba tax nga texee di, daf ko delloo làmmiñam ak xelam bu baax ak xolam ngir mu wax dëgg défaut ak faute yi nga xam ne ak ndëngte gi mu nekkee woon ci àdduna ba tax mu sonn lool ci biir bàmmeelam. Noonu nag Sidi daal di wax.
Lisaanu xaal, lisaanu xaal, maa ngi lay jéggalu, di la baalu, di la sàkku ci yow nga ñaanal ma. Xam naa ne fii mu toll nii, jaaxle na, xaw ma kan moo ma war a dimbale, amatuma yaakaar ci kenn, Yàlla rekk laa yaakaar, na ma Yàlla ñëw xettali. Xam naa ne nag lépp man la, ndax man ni may fàttalikoo Yàlla nii ci biir bàmmeel bi, bi may dund defuma ko woon. Bi may dund day rarement la sama xel daan ñëw ci Yàlla. Su may connecté wu ci internet bi, wala may seetaan télé, wala may seetaan ci réseau yi ci internet bi, ba gis kuy wax sax naan Yàlla, dama koy avancé. Lu xeetoog Yàlla daaw moo ko bëgg a dégg. Àdduna jay ma lool, te moo ne day doomu jullit laa. Samay waajur jaaral nañ ma fu bari fu ab jullit war a jaar, waaye moo topp tendance bi, topp jamono. Sama ndaw, sama jeunesse yépp foo ak caaxaan ak ay taxawaal rekk laa nekk. Ay waay, man sama papa ak sama yaay dama jàpp ne faute bi ma dal ñoo ma ko teg, ndax bi may dund nekk ci àdduna ñoom dëgg la yar nañ ma, julliloo nañ ma, defloo nañ ma lépp, mais ñoom daawuñ ma surveiller bu baax. Man ak samay frère dañu daan bàyyi rek ak samay sœur contrôler daal, ay heure rek la ñuy contrôler, yeneen heure yi dañuy bàyyi ñu ànd ak suñu xarit yi di foow yi dem di ñëw, li ñuy dund sax duñ ko xam. Man de xam naa ne bis bi nga xamee ne maa ngi sentir ay karaw ci sama yaram bi, ay karaw naq sama poqotaan, ma gis ne moo ngi tàmbali am karaw, may tëdd nelaw di gént di sëy, xam ne fi mu toll nii muskalaf laa, ñoo ngi ma tàmbalee togg bàkkaar. Jamono yooyu day sama xel mi foo ak taxawaalu rek ak gelantu farantu yooyu moo nekkoon ci sama bopp, comme ni ko samay morom di defee. Toujours dama daan bëgg samay morom su ma àndeek ñoom ma leen di woon comme si man maa gën a nekk kaana bi, maa gën a nekk bande bi. Toujours fit laa doon wane gu rëy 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 sama diggante ak ñoom. Ba tax na man maa nekkoon chefu sunu gang bi nga xam ne ñoo doon ànd di foo di taxawaalu. Ma bëggoon football lool. Sama jeunesse li ma gënoon a bëgg ci àdduna mooy football. Dama daan seetaan football ba ñu noddu timis. Championnat yi heure yi mu daan daw dafay tombeek timis di waaj jot. Ñoom sax ñoom léeg-léeg dañu daan mi-temps, waaye damay obligé toog di seetaan reportage yi ak ralenti yi, nga xam ne dinañ julli timis ba pare, man fi ma toog duma fa jóg. Léeg-léeg ma gis lenn lenn samay xarit ñu jóg dem julli, waaye dama naan ah booy yéen man ngeen dem. Booy yu bari sama kër lañ daan seetaan ne télé, ndax ñun dañoo amoon canal ci sama papa dafa abonné woon canal ci salon bi, sunu salon bi télé bu mag la fa sama papa defoon. Xale yi daan ñëw di seetaan si, am na ñoo xam ne sax bu ñu doon daan timis dañuy bàyyee match bi dem jàpp ba set dem julli. Man nag dama daan toog rek di seetaan. Man ay julleek ay woor yooyu dérangé wu ma woon, man yooyu ay wax rek laa ko tegoon, dama jàppoon ne lépp mooy loolu, ay caaxaan la rek. Toujours maa ngi bu match yi jeexee dama daan dem Netflix wala yeneen site yi di fa seetaan ay film. Film yi nag li ñuy rencontre ci histoire ak dund bi nga xam ne tubaab yaa ngi koy dund, seen mode ak seen tendance laa doon topp, ba tax ma doon adopté vie boobu, vie wu joueur yi nga xam ne ay pro lañ ak tubaab yi nga xam ne ñoom gëmuñu lu bari. Loolu ñuy dund, man loolu laa nekkoon di dund, di dund ay mbëggeel ak ay seetaan match yi. Loolu nag yóbbu ma ci bëgg lu yomb lool. Bëgg ma bëgg football taxoon na ma ci daan perte sama temps lu baree baree bare.
Miftaahu Shahada di lu bees tàq, waaye nag di xéewal gu mag ci yow mi bëgg a jàng sa diina te mu jafe la lool. Dañu lay defal cours en ligne, jàngal la tawhid, fiqu ak tasawufu, xamal la dëgg-dëgg sunu boroom ak lépp lu ci aju, waaye nag jàngal la fiqu, ni ngay jullee, ni ngay wooree ak lépp lu aju ci sa wàllu sharia, waaye itam jàngal la naka ngay rafetalee sa jaamu Yàlla ba Yàlla mën koo nangu. Ci 40 jours, maanaam 40 fan, ñu jàngal la lépp lu aju ci sa wàllu diina, Tawhid ak tasawufu ak Miftaahu Shahada, cours en ligne bu yomb te gaaw, boroom xam-xam yu sell te rafet, ànd ak njàng mu fasaaxa, mën a yomb ci yéen lool pour ngeen mën ko comprendre. Te lépp nag ñu koy def ci njëg lu xéewale, ndax am na 1000 francs par jour, am na itam 500 par jour. Te itam bu la neexee mën nga def sa abonnement 40 jours yëpp. Ngir jokkoo ak ñoom, wooteel ci numéro téléphone bi: 76 950 61 78, 76 950 61 78. Ak daara Miftaahu Shahada, ku umpale sa diina rek yow la neex.
Loolu yépp nag, li ma ci gën a gën a gën a métti, te xam naa ne loolu moo ma gën a sonal, gën maa indil ay problème, mooy carte xaalis. Maanaam di jouer li nga xam ne mooy jeu yooyu ñuy def ci téléphone yi, ci application yi, di tànn ay équipe yi gagné, équipe yi dul gagné, di ci dugal xaalis ngir gagné. Bi ma koy tàmbalee sax, sama benn copain boo xam ne ñoo doon ànd, booy boobu ku bëggoon football la, waaye booy bu am diina la. Moom ay parents am dañ koo tere mbir yu mel noonu. Dafa ma daan wax ne ma: "Booy, li baaxul, bu ci dugg, li boo ci duggee mooy loolu day yàq sa avenir." Man nag ma jàppee ko ay foo ak ay caaxaan. Loolu nag indil na ma musiba bu rëy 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 sama àdduna, ba daanaka mën naa ne yi yàq sama àdduna ba indi ma ci étape bii nii nga xam ne ci laa toll nii ba faatu ci anam bi ma faatoo ba ñëw fii ñu may mbugal ci la bokk, mooy carte xaalis. Jeu bi ñuy jeu noonu nga xam ne mooy jeu yooyu nga xam ne moom mooy jeu yi xale yi di def ci seen téléphone yi, nga xam ne ilee xale yi daan dem ca mag ñu torox ña daan dem ca pays ma daan fa carte ay jeu ay fas, nga xam ne loolu daanaka xewi na léegi, téléphone yi lañ la koy defal. Xale bu ndaw, xoola at yi ma am, nga xam ne man xale bu ndaw laa. Noonu laa tàmbalee dugg ci jeu bi. Wallaay, bi may dugg ci jeu boobu, rëccu naa ko, rëccu naa ko. Wallaay, bu démb doon tey duma ci dugg. Jeu boobu mu yàq sama àdduna, ndeysaan, ndax moo ma daan tax may jouer guddi ak bëccëg. Sama temps yépp ma def ko ci football yi, di xool équipe yi, di observer joueurs yi, di xam yan joueurs ñoo am compétence, yan équipe ñoo nekk au top, ñoo mën a gagner, juste rek ngir su ma tegee ma mën a gagner. Mais ni seytaan daf may jey nag, may gagner. Lu ma gagner ci xaalis, ilee ma dem jox ko samay waajur de, waaye dama koy jël ànd ak sama xarit yi bi si njàngul, ñu dem jël appartement, di jël ay chacha ak ay suus, boole ci nag di tuux li nga xam ne mooy puuf, mooy yooyu mel ni saaru bic. Ma dem ba accro ci, matin, midi, soir ma koy def, te aw ma ci woon benn yëg-yëg, mais tendance rek moo ma ci dugal ak bëgg sama booy xam ne man kaana laa, juste xam ne man ci kulunaa yi laa bokk. Loolu rek moo ma ci dugal. Waaye ndekete kulunaa yu mag yaa ngi ci biir bàmmeel bi. Jeu bii may jeu ñu naan naar bi mooy yàq sama àdduna, mooy yàq sama àdduna. Ay waay waay ji, rëccu naa. Ay waay, rëccu naa, rëccu naa. Ay waay, rëccu naa, rëccu naa.
Noonu nag lisaanu xaal dal di xaqataay, dal di ree.
Sidi, yow da ngaa bëri caaxaan ak ay fo. Yow li nga wax ak ay dëgg. Dëgg ji nekkul dëgg joo wax, dañ la ko wax loo te par force danga koy wax. Xoole li nga jot a dund, te mooy li ngay wax nii ne bi nga koy dund yaa ngi am 17 ans, nga xam ne 18 ans sax amagoo ko. Bi ngay faatu yaa ngi am 21 ans, te bi ngay tàmbali di dugg ci lii yaa ngi am 17 ans. Sidi, Sidi, yàq nga sa àdduna bi. Waaye tey nag man mii di lisaanu xaal, man lañ la booleel, ma war laa fitnaal. Sama bëgg-bëgg ak sama bànneex moo ngi ci ma mbugal la mbugal yu metti ba yëg ne maa ngi leen mbugal.
Noonu nag ñu taal safara su tàng ci biir bàmmeel bi. Sidi tàmbali di yuuxu, safara si di ko lakk gauche ak droite. Sidi di yuuxu yuuxu yu méttee méttee métti. Ndeysaan, ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la ñu yemale épisode 3 bi, ñu jox leen dig daje épisode 4 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.